Xaarul. Ñu ngi woon ci xisatu yonent Yàlla Ayuba, ndax waxtaane ci Tamxarit ak relation yi nga xam ni Yàlla dogal na ko, boroom xam-xam yi tudd ko, muy collaborer boo xam ni am na ko ak yonente yi. Wax nañ ni yonente Yàlla Aadama, bi ko Yàlla wàccee ci kaw suuf, moom ak Xawa ñu ngi daje ci bisu Asura. Si lañu jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal leen. Am na ñu ne ñu ngi daje ci bisu Arafat. Ñaari wax yooyu yëpp dinañ ci ñëw, waaye Asura moo gën a siiw ci seen ak daje ñoom ñaar. Yonente Yàlla Nuux, ba Yàlla labalee aw nitam ca gaal ga, ñu ne bisu Tamxarit si la gaal ga teere, si la Yàlla muccal yonente Yàlla Nuux ca noonam ya. Yunus ibnu Mata yonente la woon boo xam ni, comme ni ma la ko nettalee si xissatu Addaas bi nga xam ni daje woon nag yonente bi ba mu jógee Taayif ak fa ñu jaar. Yunus moomu aw jën moo ko wannoon. Mu ne ba muy tuub, Yàlla di ko nangul ak tuubam, ci bisu Ashura la woon, comme ni ko Alquran tudde. Mu wax ni: "Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin." Boo demee ci tafsir Imam Mamadou Saxiir nag, yaatal na ci lu bare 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 bari ci yonent Yàlla Yunus boobu ak fa nga xam ne fa la teeroon, ak itam ñetti lëndëm ya nga xam ni moom la ko sunu boroom dugaloon. Ndax Yunus, ba mu woowee aw nitam ñu bañ, xaarul ndigalal Yàlla, dafa dem ni leen: "Maa ngi dem, waaye Yàlla dina wàcce mbugal ci seen kaw." Dem googu mu dem te amul ndigal, Yàlla baaxew nitam nag ñu tuub ci ginnaawam. Yunus dugg ci gaal, dem ba ci géej, gaal gi mënatu la dem. Ñu gis ni gaal gi dafa surchargé te il faut kenn wàcce wala ñoom ñëpp dee. Ba ñu xoolee gaal gi ñaka moom, xam ni am na ñu leen rax, ñu jël bant, ñu ne nag ku ñu jël sa bant rek, yow la ñuy sànni ci géej gi. Ba ñu bantalee, mu dal ci Yunus, nattub Yàlla dal na ci kawam. Ñu ne déedéet, ndax nit ñi xam nañ ko ci baax ba bëgguñu koo tàbbal ci géej gi. Ñu defaat ko ñaareelu yoon, mu dalaat ci moom. Ñetteel bi ñu ne moo waddal boppam dugg ci géej gi, Yàlla yebal benn jën. Jën boobu wan na Yunus. Ñu ne baneen jën ñëwaat wan na jën boobu. Am na ñu ne ñetti lëndëm yi mu boole mooy lëndëmu géej ak lëndëmu guddi ak lëndëm ak biiru jën boobu. Ña ca yokk la ne, ndax siira dafay am ixtilaaf, maanaam ñi dañuy wax li, ñuy wax lii. Ba loolu amee, moom itam noonu, yonent Yàlla Muusa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu nekkee Medina, ndax dafa daan gis juif yi muy yahuut yi, bu bisu Tamxarit jotee dañu koy màggal di ko woor. Yonent bi ne waaw, laajte lan moo waral bis bii bu jotee yahuut yi di ko woor. Ñu ne dañuy feete ndam li Yàlla mayoon Muusa ci kaw Firawna, ndax Muusa si la ko Yàlla xare la woon géej gi, labal aw noonam, musal ka ca noon ba. Mu ne ci bisu Tamxarit la yemooloon jour boobu. Waaye itam ci ay mettit yoo xam ne daje na ko, mënees na tudd yonent Yàlla Yaxya, ndax dañu ko faat ci Israël. Ñu ne ci bisu Tamxarit la yemooloon, comme ni mu yemoo Xuseynu yowmul Karbala. Te Xuseynu Karbalaam nag bisu àjjuma la yemool. Lu jiitu ñu koy rey, dafa def xutba bu doy waar, ndax boo demee ci Isaalu Jahli, bu fekkoonte ne góor gi mokkal na ko, Baay Ablaye Sylla indi na ci ay bunt jagleel ka yawmul Karbala boobu. Wasamaahu yawmu Karbala li ajli xillati rijal. Nee na bis boobu li tax ñu tudde ko Karbala mooy niiwaayu Armée bi nga xam ni moom la àndaloon, ndax koroog njabootu yonent gi yépp li ëpp ci bis boobu lañ leen faat. Moo tax ñu ne bis bu tiis dootul tiis ba mel ni bisub Karbala. Waaye nekk histoire boo xam ni lu jiitu muy dem ak ñi nga xam ne Huseynu daje nax ñoom te bañ ñu dem, Abdullah Ibnu Omar sa la bokkoon, Abdullah Ibnu Abbas sa la bokkoon, muy ña nga xam ni saxaaba yu mag yëpp, muy doom ya ñu bàyyi woon taabi ngay na yooyu ñu daje woon ak Yazid Ibnu Muawiya. Wallaay xissa la boo xam ni dama ne woon ci bisu tey bi dinaa ci def ay audio waxtaane ci Karbala googu, waaye du fi xaj. Waaye ci résumé rek da ngay gis ni koroog Abdullah Ibnu Abbas nee na Xuseynu bul dem, ndax Muawiya ba muy bàyyee ko Saam di ñëw Madina ngir ñooñu jaayanteex moom, Xuseynu dafa bañ, Abdullahi Ibnu Omar dafa bañ, Abdullahi Ibnu Abbas dafa bañ, Talha dafa bañ, muy ponkal yooyu nga xam ni ñoom la waa Madina doon déglu. Bu ñu toppee Muawiya ñu topp ko, bu ñu bañee ñëpp bañ. Waaye politique bi Muawiya def dafa yéeme. Ba mu ñëwee dafa def tahdid, ay taxwiifuhum, mooy état yi ni ñuy def, boo àndulee ñoom dañu lay xub ragal loola. Ba mu leen woowee ñooñu bañ ne duñu jaayante ak moom, ndax li nga fi def yonente bi defu ko fi, te saxaaba yi ko wuutu defuñu ko fi, mooy da ngay toog par la force, boo fi jógee sa doom toog. Te booba Muawiya daf doon ne woon nañu jaayante doomam Yazid, ni moom bu fi jógee Yazid day toog. Abdullah ibn Abbas ni ko doo ñëw ma xelal la la Aboubacar defoon wala la Omar defoon, nga def lu mel noonu. Mooy ñoom day bi ñu fiy jógee amul kenn ku fi proposé ni nañu fal sa doom, lu dul dañoo bàyyi jullit ñi ñu tànn ñi leen doy ñu fal leen. Te tey bu ñu tànnoon sa doom ak keneen, amaana ñu tànn keneen ko dul sa doom. Te xam nga lu ko indi? Seytaane waxul dëgg waaye yaa xanam xel. Ndax booba Xajaaj nekk na nit koo xam ni ku bëggoon nguur la, waaye nekkoon saay-saay bu doy waar ak fa ñu jaar. Bi mu defee loolu ñooñu bañ, mu ne leen maa ngi ñëw Madina nag. Ci guddi gi mu fa ñëwee, kenn ku ci nekk recevoir na la, waxaax yow ni leen dama bëgg ngeen jaay, bu ngeen jaayantewul ak man, kenn ku ci nekk daf ko boole ñaari militaire ni bu ma waxee képp ku yëkki baatam ci ñoom rek na ngeen ko rey. Ñooñu noonu lañ leen tiitale ci guddi googu nag. Ba su bëgg a jotee, Muawiya war a def discours pour not leen ñooñu jaayanteex moom, si la Xuseynu dawee génn Madina dem Màkk. Waa Màkk gépp jaayanteex moom. Booba ànd na Abdullah ibn Omar, waaye booba Abdullah ibn Omar sufiyanke bu mag la woon, moom jaamu yàlla moo ko gënaloon, ndax dañ ne ba mu demee Màkk ànd ak Xuseynu, moom dafa féete ca Kaaba ga di jaamu yàlla rek, ndax gis ni nit ñi Xuseynu la ñu gën a bëgg. Te booba am na ñu bëgg Xuseynu nekk amirul muminin, ndax diggante Xuseynu Xasan histoire la ci diggante Muawiya itam ñoom, ndax Xuseynu ku bañoon fitna la, ba loolu bokk na sax li ko Xasan meree woon ci ni mu bàyyi Muawiya ak nguur gi. Waaye histoire la yu gudd gudd. Bi Xuseynu jógee nag ngir dem Karbala, ni dafay dem fa ñu ko woowee muy Irak, ndax booba waa Irak ñoo ne ko ñëwal, sa bàyyi Seydina Ali jaayante woon nañu moom. Boobu fekk ne Abdoulaye Abbas digaloon ni ko teewoo bàyyeekoo fii nga dem foofu, ndax sa taalibe yi bàyyi bari na fa lool ñu jaayante ak yow. Waaye ba mu jógee pour dem, dañu ko tere ni ko bul dem, xanaa gisoo Irak la ñu jëflante woon ak sa baay ba ñoo ko rey, mooy Abdurahman ibnu Muljam ma nga.
Xam ni moo rey Seydina Ali. Mu ne ko ñooñu ay workat lañu. Mu ne ko dañ ma woo ci Yàlla, te bu ma leen wuyuwul ëllëg dinaa ko layoo sama maam. Mu daldi fa mu jaar, fa mu jaar. Bu ngeen dégloo kasetu sëñ Ablaay, dina leen wax ñaati leetar la ñu bindoon Xuseynu ngir mu ñëw, ak ba muy dem ñaati fan la def ca yoon wa, ak ba mu àggee la mu fa fekk, ba nañu ko wore. Wax nañu général yi nga xam ni ñoo jàmmaarloo woon ak moom ci lii ma wax. Bu fekkonte ne ñëw nañu pour nettali xisatu Karbala, koroog ba Xuseynu defee discours, ndax ñamu àndal dañu guddik alxames ba sëg di ajjuma. Ousseynou, nun ñépp day ay jullit lañu. Ma laaj leen, ana ban bàkkaar laa def ba tax ngeen bëgg a faat sama bakken? Te xanaa xamu leen ni man maay dereti yaa Rasulullaay bi des ci kaw suuf? Nee na wax na ba seen yaram daw, waaye ci li ñu ko woowee nag nanguwu leen cee wuyu, mooy na ñëw jaayante ak Yazid ibnu Muawiya. Mu ne mu jóg jaayante Yazid ibnu Muawiya, dee ko ko gënal. Ñu nekk nag di nga nu topp wala nu dagg sa bopp yóbbul ko Masi, yóbbul ko Yazid. Ñu ne ko ba muy wax kaamil la jël gëttu, maanaam parfum wu sangu ba set, sol lu weex tal. Waaye ku mën a xeexe ni Ousseynou jafe naa gis. Ñu ne xanaa gisuñu ku mel ni moom ku dul baayam Seydina Ali. Laay Maxtaar Baay Babacar, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Jërëjëf. Salaam. Dane li ma wax, ku ko fi wax, ku ko fi wax ren ba déwén te sax suuf dina xar ni la dëriix nga réere mbindeef yi ci àddina. Moo tax mu ne Yàlla mën naa baal nit lu ne ba mu des Yàlla ma yónni, ndax jàng nañ ko ci téere yi nii Musaylamatul Kazaab dafa woote woon nit yonente la, Yàlla moo ko yónni, ba bindalu woon lettre jox ko yonente bi ni ko Yàlla xaaj na suuf si ñaar, genn wàll gi maa ko jiite, gi ci des yow. Mu ne koroog la ko yonente bi tudde Musaylamatul Kazaab. Mu ne te Yàlla bépp yonente bu mu yónni dina ko daaral boole ko ak ay muhjizaat yu koy daaral ca woote ba. Mu ne ndaxte muhjizaat la ñuy xàmmee ndawal laaxu mi rabbul anam. Ne ci kéemaan la ñuy xamee ku Yàlla yónni ak ku mu yónniwul. Te baatub Yàlla ma yónni, kàddu gu ko gën a diis amul. Te bay saxee sax wax na ni xanaa da ngeen xelluwul te xalaat. Ma nettali leen histoire góor gi Sàkkal, nu mu tudd Ahmadou Kan Sàkkal, Ahmadou Kan Sàkkala. Mu ne Sàkkala. Mu ne Ahmad Kan Sàkkal boobu bokkoon na ci fóorey jamonoom, ba nit yi jamonoom bu ñu musaana am lu leen réere, moom la ñu koy laaj. Nee na mu ngi dëkkoon Sàkkal gii ci Sénégal.
Ba Ahmadu Kan mi jàng ma di laay dellu weddi alquran Nga daaru.
Ndeysaan. Ahmad Kan Sàkkal boobu, ba ñu ko laajee dikk ak Limaamul Mahdi yu, mu wax leen ci gan jamono la war a feeñ. Ba bàyyi laay wootee, ñu ne ka da nga ne woon dina am ku woote ci saw bi ak fa mu jaar. Ba ñu ñëwee wax ko ko, mu ne leen du moom, def leen attention, may leen ko feex 3 fan, bu ko Yàlla yónniwul dina dee. 3 fan ya jàlle, mu ne may leen ko 3 weer. 3 weer ya jàlle, mu ne may leen ko 3 at. Moo tax bàyyi laay ba mu woote ne li ma wax ku ko fi wax ren ba déwén suuf dina xar ni la daniix ba nga réer mindee fi àddina. Mu ne ah kan Ahmadou Kan Sàkkal boobu moom moo bind ci loxol boppam wax ni moom day waatoon na te lakk na, digal waa Sàkkal ni leen na ngeen wuyu ji Limaamul Mahdi.
Boo demee ci marsiya Seydina Isa, fa la ko imaam Mamadou Saxiir binde. Bi ci des, Abdullahi Ibnu Baydaan yi, naar la woon bu dëkkoon Mauritanie, ñëwoon Sénégal, nekkoon boroom xam-xam, di woon nitu Yàlla bu mag. Bi mu ñëwee Sénégal, fekk fi Seydina Isa Ruwullaahi di woote wuutu Baay Laay, daf ka ne: bàyyil woote bi, ndax laa nabiyan baxdahu, ginnaaw Muhammad baneen yonente dootul ñëw ci ginnaawam. Bi mu waxee loolu, Seydina Isa ni ko: wallahi xulta xaqan, laa nabiyan baxdahu illa huwa. Wax nga dëgg de, baneen yonente dootul ñëw ci ginnaawam ku dul moom. Mu ne maam Seydi, bi mu waxee loolu Abdullahi Baydaani, mu ne ñett la dajale: weddi Baay Laay ak sikki sàkk ci mbiram ak dialogue bi muy def digganteem ak Seydina Isa ngir di ko tere li mu yor. Maam Seydi ni ko léegi, mu ne ko may ma ndigal, Yàlla may na ma su ma duggee ci rawdoom bii muy jàmmalaay, su dee mooma dinaa ko xam, bu dul mooma dinaa ko xam. Maam Seydi ni ko wallaahi, même boo nee du moom sax mooma. Mu dugg génne, dafa dugg génne, waaye ba mu duggee nag ba toog ci kanam ak Seydina Limaamu, si la bind abyaat yii di ko wax si Seydina Limaamu. Ndax dañ ne lislaam dafa am ay daraja, dañ naan islaam, istislaam, silmu, waaye moom silmu la def si kanam ak Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Te naar bu xonq coy la. Mu bind ci Seydina Limaamu ni ko: jituka zairan yaa imaamallahi, narju min rabbika afwan wa ufrana. Ku man way woowu? Mu nekk damaa ñëw ci yow, te li ma andi mooy ziyaar se la, ziyaar ka tax a jóg. Kon kooku gis na lu mu waxul kenn. Mu nekk maa ngi yaakaar ci yow nga tinul ma sa boroom, mu jéggalul ma, mu jéggal ma samay bàkkaar. Mu nekk cey bàyyi lay, faman yarmi min tarihika gadan yalxaa min rabbihi jannatan wa rayhaana. Mu nekk sa yoon wi day, képp ku ci tegu am na ngërëmal àddina, ngërëmal àllaaxira, te ëllëg Yàlla dina faye képp ku la topp aljana. Mu tegal ka ci ni ka: wa diinuka fawqal adyaani kulluha min arabin wa ajamin wa xurbaana. Nee na ku Yàlla musa jox diine, yónni ka, muy nit ku weex wala muy nit ku ñuul, diine ji nga yor moo féete diine yépp kaw. Moo tax Baay Libaas Ñang ni
Bis ba ñu ko faate tam xarit la yemooloon. Moo tax booy dem tey ci ahlu Chia ci Irak, ñoom bis bi dañu ne feete ko dafa mel ni da nga kontaan ci rey gi ñu rey Hussein. Moo tax ñu ñaawlu sax di ko feete. Ñoom bu bis bi jotee, am na ci xeet yoo xam ne ci Irak dañuy daggat seen bopp, dañuy dagg seen yaram, dañuy jël jaasi dagg seen yaram ngir di jooy deret, ngir ñaawlu bis boobu noonu ñu defoon Xuseynu ci bis boobu. Waaye ñu ne ñii ne dinañ ko màggal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Medina te laajte lan moo tax juif yi di màggal bis bi, ñu ne mooy bis bi Yàlla maye Muusa ndam ci kaw Firawna. Mu ne incha Allah su ma fi déwén fekkee dinaa ko woor boole kook juróom-ñeenteelu fan ba mooy tey. Mu ne dina ko màggal ndax maa leen gën a yey ci Muusa, man maa leen gën a bokk ak yonent Yàlla Muusa. Ñu ne ba mu waxee loolu salaka Yàlla moome ba fekkewul at ma ca déwén. Ñu gis ni ñun ñi gëm ni Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moo ne Mamadu minal biidi xat aswada, Mamadu ma weexoon moo ñuul.
Mu ne te Baay Laay bi mu wootee nag dafa am lu mu def. Ahmad Kan Sàkkal boobu ba ñu ko laajee dikk ak Limaamul Mahdi yu, mu wax leen ci gan jamono la war a feeñ. Ba Baay Laay wootee, ñu ne ka da nga ne woon dina am ku woote ci saw bi ak fa mu jaar. Ba ñu ñëwee wax ko ko, mu ne leen du moom, def leen attention, may leen ko feex 3 fan, bu ko Yàlla yónniwul dina dee. 3 fan ya jàlle, mu ne may leen ko 3 weer. 3 weer ya jàlle, mu ne may leen ko 3 at. Moo tax Baay Laay ba mu woote ne li ma wax ku ko fi wax ren ba déwén, suuf dina xar ni la daniix ba nga réer mindee fi àddina. Mu ne ah kan Ahmadu Kan Sàkkal boobu moom moo bind ci loxol boppam wax ni moom day waatoon na te lakk na, digal waa Sàkkal ni leen na ngeen wuyu ji Limaamul Mahdi. Boo demee ci marsiya Seydina Isa, fa la ko imaam Mamadou Saxiir binde. Bi ci des, Abdullahi ibnu Baydaan yi naar la woon bu dëkkoon Mauritanie, ñëwoon Sénégal, nekkoon boroom xam-xam, di woon nitu Yàlla gu mag. Bi mu ñëwee Sénégal fekk fi Seydina Isa Ruwulaahi di woote wuutu Baay Laay, daf ka ne bàyyil woote bi, ndax laa nabiyan ba'dahu, ginnaaw Muhammad baneen yonente dootul ñëw ci ginnaawam. Bi mu waxee loolu, Seydina Isaa ni ko wallaahi xulta xaqan, laa nabiyan ba'dahu illa huwa. Wax nga dëgg de, baneen yonente dootul ñëw ci ginnaawam ku dul moom. Mu ne maam Seydi bi mu waxee loolu Abdullahi Baydaani, mu ne ñett la dajale: weddi Baay Laay ak sikki sàkk ci mbiram ak dialogue bi muy def digganteem ak Seydina Isa ngir di ko tere li mu yor. Maam Seydi ni ko léegi, mu ne ko may ma ndigal, Yàlla may na ma su ma duggee ci rawdoom bii muy jàmmalaay, su dee mooma dinaa ko xam, bu dul mooma dinaa ko xam. Maam Seydi ni ko wallaahi même boo nee du moom sax mooma. Mu dugg génne, dafa dugg génne, waaye ba mu duggee nag ba toog ci kanam ak Seydina Limaamu, si la bind ab yaat yii di ko wax si Seydina Limaamu. Ndax dañ ne lislaam dafa am ay daraja, dañ naan islaam, istislaam, silmu, waaye moom silmu la def si kanam ak Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Te naar bu xonq coy la. Mu bind ci Seydina Limaamu ni ko jituka zairan yaa imaamallahi narju min rabbika afwan wa ufrana. Ku man way woowu? Mu nekk damaa ñëw ci yow te li ma andi mooy ziyaar se la, ziyaar ka tax a jóg. Kon kooku gis na lu mu waxul kenn. Mu nekk maa ngi yaakaar ci yow nga tinul ma sa boroom, mu jéggalul ma, mu jéggal ma samay bàkkaar. Mu nekk cey bàyyi lay fa man yar mii min tarixka adan yalxaa min rabbihi jannatan wa rayhaana. Mu nekk sa yoon wi day képp ku ci tegu am na ngërëmal àddina, ngërëmal àllaaxira, te ëllëg Yàlla dina faye képp ku la topp aljana. Mu tegal ka ci ni ka wa diinuka fawxal adyaani kulluha min arabin wa ajamin wa xurbaana. Nee na ku Yàlla musa jox diine yónni ka, muy nit ku weex wala muy nit ku ñuul, diine ji nga yor moo féete diine yépp kaw. Moo tax Baay Libaas ñang ni ko wallaahi ku la weddi al ku dontanib lawliyaay nga, wax ji nit ak jinnee ci yem, na ngeen ci yeewu. Moo tax mbirum Seydina Limaamu tawfiix ak Yàlla la, comme ni ko imaam Mamadou Saxiir waye. Nee na jàngi téere taxul a gëm Baay Laay, déedéet. Moo tax dana alhamdulillahi bi tawfiixil ilaahi imaamil ilaahi nu gëm ko wallaahi.
Nee na coobare Yàlla rek la aju. Kese kese. Ñu gëm Baay Laay ci coobare Yàlla rek la aju. Te Yàlla dafay def, mu ne kii gëm Seydina Limaamu, Yàlla dafay def ci yow xel mu dal ci gëm gi nga gëm Baay Laay, ni Yàlla dale la sam xel ci gëm gi nga ko gëm. Mu ne noonu la defee contraire ci ko ko weddi. Foo déggew turam di nga yërëm ñay wax baa sa xol dina tàkk. Ndax Muhammadul Baydaani li ko taxoon a jóg, nee na dafa gis kuréel bi, maanaam ñuy jaamu Yàlla waaye nekkuñu ci diine, te ku ci dee Yàlla lakk la. Kon yërëm leen moo taxoon mu ñëw di waxaa Seydina Isa pour mu bàyyi woote bi. Waaye bi mu ñëwee, gis nga apiyaat yi mu sos jëme ko ci Seydina Limaamu di ko jàng ci kanam ak Seydina Isa, mat na 10 apiyaat. Mu ngi ci sama téléphone. Siira beeg fa ñu jaar bunt par bunt, mu doon lu yéeme loo xam ni way wu doy waar. Wallahi ci biir way wax mu ngi koy way sax bay wax dane ka am na fu mu koy waxee ba nekkaan xaslaan, baatu xaslaan am na fu mu ko fa tuddee, bayt yi dama ko fàtte. Dane ko waxuma sax ku la weddi, waxuma ko de, waaye kuy sikki sàkk ci say mbir te fésal ko, mu ne kooku ku ñu wékki nga, ku ñu wékki la. Ku ñu wékki mooy koo xam ni tey bu ñu waxoon ci loi, mooy koo xam ni def nag tooñ ba ñu ne kii def nañu mandat d'arrêt international ci moom. Réew mu ngeen ko gisee man ngeen koo jàpp, yoona yoona lool ci moom. Mu ne noonu la Yàlla yoone la ci jëmma jooju weddi Seydina Limaamu ni kii moom alku na, ndax ku ko weddi rek alku donte ni lawliyaay. Moo tax Baye Saxiir wax nañu bi mu demee Màkk ak ñi muy ndénkaane Luxmaan ci laaj bi ngay laaj ci xale boobu, ma ne la ñaar bàyyee ci xel, ndax mag ñi li tax ñu am solo, bul am xam-xam mukk ba nga jël sa bopp yaakaar ni mën nga leen a raw. Ndax sa mag mi da daan wax ni àdduna da ngay xam ni yow ñetti fan a fi am fàllu, tey la, démb ak suba. Tey démb ak suba nag ñaari wax da ciy aju. Tey am nga koo fi nekkal moo la mag, am nga koo moroomel, am nga koo mag. Ki la mag mooy démb. Mu ne kooku xoole ko bëtëb moo la gën, ndax li mu jaamu Yàlla jaamoo goo ko Yàlla, te ba tey yaa ngi fi nekk ak moom, mu ngi jaamu Yàlla ànd ak yow, kon kooku moo la gën. Tey sa moroom mi nga nekkal jàppal ni moo la gën, ndax lu baax looy def jàppal ni mu ngi def lu ko ëpp. Te yow sax xalaatal sa bopp, est-ce que Yàlla nangul na la sa lu baax wala déet? Suba muy ku ndaw ki nga mag, mu ne kooku Yàlla toppeegu ko bàkkaar, rawatina bu doonee ndaw di góorgóorlu comme ñii te amagul bàkkaar. Kon yow fan nga taxawee? Yow koo doon ah koo gën? Moo tax mu ne Luxmaan waxoon doomam ni ko yow sama doom, yëgal ni àdduna gi nga nekk gaal la, géej la.
Allahumma ya rabbi.
Waaw, géej, kuy dugg ci géej loo soxla? Gaal. Mu nekk jëlal sa gaal, sa dénki gaal, nga def ko sa gëm Yàlla. Waaw, ku dugg ci gaal looy soxla pour sa gaal daw? Ah, mbëtër wala ak joow. La mu daan wax Yàlla damm na ma mag joow. Mu nekk jëlal sa ngëm Yàlla def ko sa gaal, nga jël sa jëf ju baax def ko sa joow. Waa nit bu waree gaal war ak joow jóge biir géej, fan la yaakaar fa la jëm? Mucc. Fan lay mucce? Tefes, keer, keet wala teer. Waaw, fan la yaakaare teere? Tefes. Waaw, mu ne lan nga war a def sak tefes? Sak muñ. Muñ moo tax mu daan wax ni sallallahu alayhi wasallam as-sabru inda sadamatil ula.
Mu ne martaba yi gën a rëy ci martaba yàlla yi, muñe ca bokk. Te Seydina Ali da daan wax ni asabru bi manzilatil imaani min al jasad. Nee na muñ dafa taxawee ci ngëm yàlla comme ni boppe saxe ci yaram. Nee na jëmmi muñ noonu la taxawee. Mu ne waaw, nit lu ne mën na kaa dal muy dund, lu ne mën naa dal nit muy dund. Dégguñu wax ji de, nit lu ne mën naa manqué ci moom muy dund ba mu des boppam. Ba xam mosoo gis nit ku manqué benn bët, est-ce que tee na kaa dund? Est-ce que doxoo ba gis nit ku yor benn loxo, est-ce que tee na kaa dund? Est-ce que sax doxoo ba gis ku yoruli tànk, est-ce que tee na kaa dund? Waaye laaj bi mooy, est-ce que mus ngaa dox ba gis ku yorul bopp di dund? Mus naa am. Moo ne yàlla mën na ko de, teewul yàlla de, teewu ko. Yàlla amul lu mu mënul, waaye mu ne gisuñu ko. Nit ku amul bopp di dund gisuñu ko. Moo tax mu ne muñ dafa taxawee ci ngëm yàlla ni boppe saxe ci yaram. Moo tax xam-xam jàng ka li tax mu metti. Sëriñ Tuubaa da doon wax ni al ilmu nuurun ala suduril awliya, fasa des mu ne ala afwahil awliya. Nee na leeru xam-xam yàlla nga ko def ci dënn ñi ragal yàlla. Moo tax boo demee ci Masalikul Jinaan verset 12 daf daan wax ni inna allazi lam yaxsa rabbul alamina laysa bi aalimin walaw afnal funun. Nee na nit bu ragalul yàlla, même bu peegoon xeeti xam-xam yépp naan ko ba doon ci géej, xam-xam boo tudd mu man ci ñépp, mu ne bu ragalul yàlla laysa bi aalimin walaw afnal funun, kooku du boroom xam-xam. Mu ne kooku boroom hëm-hëm la. Mooy li alxuraan wax. Nee na mbaam bu sëfee téere, est-ce que xam na valeur li mu yenu? Lan lay yëg? Diisaay ba. Moo tax xam-xam ak xam-xam du benn. Boo demee ci tawraatu Daawuda dafay wax ni yaa ibnu aadama laa takun kal misbaax yummiru li naas wa yujrimu nafsa. Bul yor melekaanu làmp wala sondeel, foo tàkke leeral ku la jege, waaye yaa ngi lakk sa bopp. Kon sens bi ngeen am ku mel ni oustaz bii, nit la koo xam ne xaw ma li ci dënnam, mais nit ku doy waar la. Yàlla seede na ko dënnam. Muy ndénkaane Luxmaan ci laaj Oustaz Daouda, xaw ma weddee si ne xaw ma gëm ci ki nuy waxtaane, yàlla rek kaa xam li ci dënnam, mais nit ku amab yar la, nit ku ràññee la, lu jafe si nit moo ne ci moom, waaye nit ku mën a yar. Seydina Limaamu ba muy gàddaay ñan la àndaloon? Ñaata la woon ba pare? Ñaati nit la àndaloon? Ñaata la àndaloon? Quatre. Moom ak ñett muy ñeent. Ñeent la àndaloon ak moom muy déedéet. Dama leen ñaari wax la. Bàyyi laay ba muy gàddaay dafa am benn góor goo xam ne dafa weddi woon Seydina Limaamu, nekk boroom xam-xam bu mag. Waaye li ko yéem ci weddi gi, moom weddi na Seydina Limaamu, waaye ki ko jaaxal mooy Imaam Mamadou Saxiir. Ndax booba ñu ne bi mu nekkee étudiant di jàng Égypte, seddoon na sedd goo xam ni Bay Saxiir Maroc la jàngi, Maroc wala Égypte? Égypte ah waaw. Mu ne booba yàlla ji dafa sedd ba étudiants yi bu ñuy julli dañuy tiim, waaye mel na moom mooy koo xam ne dinañ ko gis waxtu wi jot mu jàpp, ndax seddaay bi ndox mi sedd. Ñu gis ni mën nañoo tiim ndax ragal nañu bu ñu jëfandikoo ndox mi mu indi leen loraange. Mu ne musuta tiim di julli. Am ku ko yéem ci ni mu mel. Mu ne mu xalaat ci xelam, mu ne man dey, mu ne kii dey am xelam guddul. Nee na dama kaay yéem ci jaamu yàlla, moom day xanaa xelam demul ci sama sëriñ. Nee na loolu la xalaat, xanaa xelam.